Gannaaw ba ñu amalee ab CRD fële ci diwaanu Mbàkke, tey jii nag sous-préfet bu Ndam daal di woote ngir rek dëggal waaye itam jël dogal ci li nga xamee ni moo di waajtaayu tabaskib ren jile.
Donc daral yi, comme que nu mu leen ko waxee rek, ren c'est une édition spéciale parce que dañuy célébrer tabaski bi ci biir mbas mi, ci biir nawet en même temps. Donc ñu doon xalaat donc matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël ci daral yi. D'abord mu doon ay matuwaay yi nga xam ne bii d'abord wàllu sanitaire la, des mesures sanitaires. Dina am matuwaay yi nga xam ne bii ñu ngi koy jël ci organisation matérielle yi nga xam ne moo war a am ci daral yooyu. Am na tamit matuwaay yi nga xam ne bi ñu ngi ko war a jël ci wàllu sécuritaire.
Ci yooyu la dogal sax bokk na ci fi nga xamee ni moo di deux voies yi ñu defoon dalal leen ji daal dafa mel ni soppi nañ bërëb, mu mel ni dañu ko yóbbu fële ca gaar bu ndaw ngir rek amale fa njëndam njaayum xar mi ci tabaski ren ji.
Ren ji dañoo am yoon bii nga xam ne bi mooy deux voies yi jëm ci mosquée bu mag bi. Dañu ne kenn du fi jaay, bu fi xar taxaw di jaay, na leer naññ. Police tamit ak gendarme police dañ ci jël seeni matuwaay. La police, axe bi jëm vers la grande mosquée, deux voies yi vraiment du place bu ñuy jaay, du daral. Daan nañu bàyyi nit yi di fi def, di fi taxaw di jaay ku nekk à la sauvette même, mais yooyu mënul am ndaxte moo tax ñu amal beneen daral fële si daralu raay bi. Ànd naa fa ak maire ak El Hadj Ndiaye programme, def nañ fa benn tournée. Ah déjà wax na sax déjà nan la ñuy mettre en des conditions pour que nit yi mën faa jaay, nit yi mën faa jënd, mu nekk daral raay bi donc.
Bokk na ci dogal yi itam moo di wàllum kaaraange gi. Li ni mel daal moom moomee mu taxaw temm rek dugal ci loxo police ak gendarmerie ngir rek ñu yor kaaraange jur gi ak itam borom jur yi.
Police ak gendarmerie tamit ñoom ba ñu li ñu leen bëgg a jàppale jàppale, bu fekkee ne yéen jàppale wu leen seen bopp tamit, jàppale bi du doy, dina manqué. Donc ngeen fexe di jokkoo ak ñoom. Su ngeen gisee xale bi nga xam ne bi yàgg ngeen ni soupçonné ne kii, ngeen jóge ndànk benn élément ngeen nekk bàyyil xel di waaw, ñoom daañu taxaw. Dina am ñi ngeen di seen nii, boo ko xoolee nga ni kii policier la, mais am na ñi nga xam ne bi doo ngeen leen xam, ñi ngi seen biir topp si ñooñu. Ñooñu sax ñooy jàpp nag.
Waaye ci njeexitalu moomu leen ndaje moom sax, sous-préfet bu Ndam daal dina jukki ni comme lépp daal gouvernement bi yombalal na ko éleveurs yi, muy ñaan rek ci seen wet ñu yombalal askan wi xar yi itam.